Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Boy Diop bëgg naa ko torop, gentleman la, mbër la, mais dama lay wax ne la combat boobu ñoragut léegi.
Boy Diop nee na ñooñ ku ko si jël nit ñi sénégalais génn si moom.
Xanaa déggoo li ma la wax? Billaay Talfa moo ko mën. Boy Diop Mor Kankang, Mor Kankang moo ko mën.
Coach, yow xeeb nga Boy Diop de.
Non, du xeeb de. Te yéen Sénégal, yéen ay càll meer ngeen. Xam nga luy càll meer? Fu ngelaw li demee rek fa ngeen topp. Des fois il faut logique dans la vie. Logique dafa am. Des fois nit da ngay logique.
Mais coach, ñi ngay wax nii, lan lañ ëppale Boy Diop?
Lépp lañ ko ëppale, lépp, lépp lañ ko ëppale. Boy Diop kay bu doon maa ko yor. Fu mu toll nii dama koy dëxëñ, année bi du ci bërewaat. Dama koy dëxëñ, di ko préparer ay mbappat yu saf, yokk ndey maas bi tuuti, di ko xont bu baax, muy lekk di tëdd nelaw ko yeew. Waaw, année prochaine bu génnaatee def jar. Dafa am nu muy doxee plan booy bu ñu yàq plan booy boobu avenir la.
Buñ ko yàkkamti quoi.
Non, booy boobu avenir la. Ay yaayam génn fii di jooy ak yooyu yëpp dafa jeex. Maire yi nañ bàyyi di dugal ndeysaanam ci biiru seen doom yi. Lii sport la. Yaay yi nañ toog, buñ dugg, buñ génne yi xool daamu daamu sax gis naa ko moom it ñoo ngi génn ñuy jooy. Non, jàmbaar, lii foo mu góor émotionnel bi nañ ko garder ci kër gi, jaruñu koy wane ci média yi, jaruñu ko. Affaire bi foo mu góor la quoi, tu comprends? Émotionnel nii rek ngay génn sa yaay di jooy sax mën na laa daan.
Waaw.
En général loolu du lu motiver pour nga daan, ndax ndeysaanam ngay duggee ci biir làmb, làmb joo xam ne glace ngay duggee, ndeysaan baaxul. Làmb da nga war a di génn sa yaay saaga sa ndey ne la boo fi ñëwee ma tegal sa boo ko daanul ma kat, xam nga yëngal mu leeral la si t'as pas le choix. Ñii benn ñaari baat gars yi bënn jot bënn bët jooy, sama doom mi ngi bëri ci xeex mel da nga koy yërëm, loo koy yërëmee amul ndeysaanam.
Non mais coach, loolu dafa métti, yow sa doom di génn dem war a dem rayante ji, loolu forcément da nga ko.
Jàmbaar, xaaj bi ñu ngi bitim réew, xaaj bi Nicaragua lañ jaar, ñoo leen gën a métti fii fop. Yow mënoo toog ñu def la chèque 40 millions bu dëgër, fay la avance, nga lekk ci say ginaar entraîné ba ba ce jour combat jot, gars yi di jooy. Ah jooy boobu mooy jooy xaaj bi jeex na. Muy photo waay. Yow am yoo xam ne mooy loolu.
Ah non mais papa yi duñ jooy, mais yaay yi, xam nga jigéen dafa.
Da ngay mel ni yaay Pokola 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 Pokola. Ndey booy boobu maa ko bëgg Pokola.
Non, mère boobu bokkul.
Xoolal koo koy yaay nag.
Mais mère boobu dafa moom si këru làmb la yaroo, fa la màggee.
Waaw, moom laa lay wax nag, nañ bàyyi booy yii di génn ñuy jooy di leen jox émotionnel, nañ ko bax. Wala sax xam nga boo génnee, ah yéen a bokk ndey ak baay, ku daan baax na. Ah comme ku mel ni yaay booy ñaa, yaa ngi comprendre, ku mel ni yaay booy ñaa da ngay ñëw mën na non gars yi ñoo far, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga amul émotionnel, da la koy wax carrément li fi ne, wane gëm Yàlla, wane ni surtout yeneen bi la, yaa ngi comprendre, wane na ci famille boobu maanaam méttiwul quoi. Mu leen la mère bi émotionnellement amul même da ngay xool doom ji bi mu perte bi mu ñëwee, mère bi moo ko doon defar, néew fa di bënn bët di jooy.
Waaye mère boobu tamit mais comme yaay Pokola la rek.
Kooka la.
Yaay Boy Niang.
Waaw, mais comme li ma lay wax rek, man daal booy loolu laa gëm. Waaye ne fii ji ngi xanaa moom am na mbër yu bëri fii, yaa ngi fàttaliku te xam sa mbër, yaa ngi koy fàttali. Mbër yu bëri déggutoo leen ndax seen yaay moo leen um.
Nu mu leen umee?
Benn baat, ñaari baat, ñu bënn bët di jooy. Émotionnel.
Coach, loolu.
Sama yaay laa bëgg dimbali, sama yaay laa bëgg dimbali, sama yaay laa bëgg dimbali, sama yaay laa. Finalement mujj gi motivation boobu day dem mu mujj gi wax lay doon ci sa gémmiñ.
Faw sax faw ngay xëy war a bëri ji, sa yaay xool romb sa kanam, gis café, xool la ba nga xool la, mu ne la nekkal góor, nga ne nekkal góor. Imagine sa yaay ne la nekkal góor mbër. Imagine sa yaay ne la nekkal góor, xëy na la nekkal góor, yëfi góor la, dem bala fa.
Mais coach, loolu mënul ñàkk de, Sénégal lañ nekk nag coach.
Boo doon Xanaa déggoo Xanaa déggoo Gris 2 lim la wax? Mu ne la Yaay mooy sama première ressource émotionnelle, maanaam ressource muy ressourcé pour wax la ne la motivation bii tax muy mer, motivation bii tax muy dëgër, muy taxaw.
Gris lu mu wax?
Bu xoolee yaayam, xool train de vie wu yaayam, moom day ñëw jël loolu nekk ci xolu yaay bi, dugal ko ci boppam, ñëw dew bëri ci.
Waaw.
Waaw, loolu nag la ko Gris Bordeaux commencé di def. Mais Gris nag lan la daal rek, man daal ma Gris bu ndaw xamul tax rek, Gris bu ndaw li ma gars yi doon jël ci famille bi yëpp.
Gris bu ndaw.
Gris bu ndaw, Gris bu ndaw de lépp la jël, maa dof.
Coach, sa doomu nday ñaale de.
Ah.
Sa doomu nday ngi nuyoo de, Matar.
Matar, ni ñu ko waxatee sax, Matar kii, Matar kii la, Matar bon.
Ak sonal Matar yow.
Minuit 6 moo jot, borom jabar laa, 5 heures du matin laa yeew. Ma bëgg naa ci yow, gërëm naa la, sant la, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Émission bi ala daw la Cheikh, sama rakk ju baax ji, sama frère bi, waaw, bëgg ci yow, kontaan ci yow bu baax a baax, di la dalal nag ci émission lutte motivation, dégg
Coach, amateur yi doyala guñ de.
Non, amateur mooy amateur, dañ maa jox sama dépense. Loolu dof woon mooy waxul coach naan amateur bi doy maanaam.
Matar Mbaye.
Daa daal man.
Matar Mbaye ngi toj.
Matar Mbaye mu ne.
Mi ngi ree.
Mais
Ki nee na nga nuyul ma sama tata.
Waaw, Youssou Ndoye ngi noonu, le grand basketteur, le grand trois points.
Waaw coach, soxna si doo ko wan téléspectateur yi.
Te soxna si day bañ gaa yi di ko xalaat di baranle wu te dañuy sonal seen bopp rek. Jabar ji sama jabara, neexaay gi moom maa ko mën a xam, keneen mënu ko xam. Waaye reese yi bët ak baranle yooyu yëpp bu da ngeen sonn rek, lu nit am ngeen bëgg koo bokk ak moom. Ah lu nit am rek ngeen bëgg ko bokk ak moom. Da ngeen jël saabu de, da ngeen jël saabu ba tas de. Waaw, baraale wu célibataire yi. Ah, waaye jabar ji moom sama jabar, wax naa leen. Waaw, leer. Waaw, du jabaru gaay yi, du jabaru làmb ji, na leer.
Mais moom ba nationalité la, coach?
De loolu moom kenn day la waxuma. Du nit ku weex daal, du nit ku weex. Du nit ku weex.
Loolu yàqul dara.
Non, sama jabar américaine la.
Pourtant comme sénégalaise nag.
Waaw, mais américaine la.
Man moom gis naa ko, man moom.
Xam naa gis ngeen ko de, xam naa tay yéen a ngi rey seen bopp di baraale, waaye bagaree fii fanaan de, da ngeen sonn de.